Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax, tabaarakallaahu, di leen jaajëfal yéen ñëpp, di leen bége, di leen ñaan yal na Yàlla barkeel. Koor gaa ngi tàggoo, mu ngi noonu. Kon dañuy ñaan suñu borom, yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jaamu Yàlla bu ñuy def, yal na ko Yàlla nangu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mbokk yi, fan yu mujj yi ñu dese, tabaarakallaahu, tabaarakallaahu, ñu war rek yokko jaamu Yàlla bii ñu daan def. Koor gaa ngi dem de, day ñëwaat, waaye nag jaamu Yàlla du fi jóg mukk, jaamu Yàlla du fi jóg mukk, waaye koor gaa ngi dem, mu ngi tàggoo. At mi, tabaarakallaahu, Yàlla dañoo may benn ne bii kat kenn doyuma si yonente li muy foor yépp, suñu borom nee na man maa koy fayal sama bopp. Dégg nga wax ji, suñu borom nee na man maa koy fayal sama bopp. Kon maam, lu ñu war góorgóorlu, lu ñu daan jaamu Yàlla ci lu bari, bu ñu nga mënee yokk, nañu yokk doublé, ndax suñu borom bu lay ñaagalkat, ñaag ba dafay am solo, dafay am doole. Suñu borom bu la ñaagal rek su nga xam ne ñaagal na la, bu la ñaagalee laa wax, nga xam ne ñaagal na la. Kon day dem, waaye jaamu Yàlla du fi jóg. Kon mbooloom ñi ñuy siibar, nañuy jaamu Yàlla bu baax. Lu ñu gën a yokk rek nañ ko yokk, gën a saxal nag jaamu Yàlla ji, ndax loolu mooy lii ñuy njariñ. Ndax suñu borom nee na kat loo jàngul doo ko tari de. Waaw, mag ñi nee nañu loo jàngul doo ko tari. Kon nañu xeeñcu lii fi mag ñi bàyyi, nañu xeeñtu diine Yàlla ji, waaye nag wàccee ko ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kenn moomu ko, kenn moomu ko. Yitte rek moo la si may. Boo amee yitte nag, Yàlla suñu borom sedd la. Waaye boo amul boo si amul yitte, doo am yitte. Kon yitte la pas-pas. Yal na Yàlla barkeel, yal na Yàlla nangu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziara. Yéen ñii duñu siibar, ñu ngi ñaan yal na Yàlla dafa seeni mbir, yal na Yàlla dafa seeni mbir si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Loolu lañu noon, lañu si moom la ñuy nuyoo. Lu si jub Yàlla, lu si dëng si kii doon wax la. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ku dégg lii nag, na nga dem nga abonné, feex si kanam, dina gën a yaatu si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.